Ismaïla, léegi dañuy dem Thiaroye. Bésu tey jii am na commémoration gi fa amoon, mais dafa am image gu frappé ñu bëri te mu def tollé ci toile bi. Tey mel na ni ña xawoon a tàggali ko te waroo gis-gis rek politiquement bokk nañ tey benn keppaar fële sa Thiaroye. Ba am na ci image goo xam ne sax defe naa soo ko amee, Ismaïla, bi jëwriñ ji di toog, moom Ousmane Sonko, Mimi Touré ngi toog ci ginnaaw. Ñoom ñëpp daje nañ fa daal tey.
Waaw, loolu.
Ndax waxtaan amul ci suuf ci diggante bi, sëñ bi, ba ñu ne daal li jëm ci république bi ak doxinu réew mi nanu ànd booloo doon benn?
Waaw, sën, waaw, xam nga république dafa
Te keroog assemblée tamit gis nga nu mu tudd sax, Abdourahmane Diouf fi mu toog daanaka mook Ousmane Sonko sorantewunu. Ismaïla, boo ma mënee may illustration nga amal ma ci sa njàngat tey.
Xam nga Xam nga yaa Moussa.
Image bi, Ismaïla. Waaw.
République dafa sensible ba nga xam ni sikki sàkk du ko doxal ak yaakaar naa ko foog naa yaqin ci lay tegu. Pour dem. Comme ni l'islam ne saa yow sikki sàkkaa ndax sa njàpp toj na wala tojut. Nee na toj, nee na islam nee na toj na. Parce que kenn du sikki sàkk di dund ci l'islam. Mooy tey li nga ma laaj ne ma ndax waxtaan amul. Problème am na, ay problème. Ay membre gouvernemental toog, ay institution toog, ñu ne léegi kon est-ce que sax waxtaan amul pour juboo am? Kon déjà ñun ñu ngi ci ay risque ñun. Kon daal ñun ñëw am nañ yaqin ne moom problème am na. Kon nag ñu ngi ci ay risque. Léegi nag li jaadu woon te yoon mooy Macky Sall li mu daan doy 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 waar. Yàlla xam na ni ñëpp ñu masaa nommé kum ci d'accord balaa nga def un mois, 2 mois mu tàggoog yow.
Daaw ci kaf.
Daaw ci kaf, daaw ci rek. Ku mu d'accord itam.
Waaw.
Moom malgré nag daaw xool, xam nga soxna Mimi Touré nga ne den rek président Ousmane.
Ismaïla.
Xam nga lee ne.
Ismaïla, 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 dikkaatal, dikkaatal.
Lee ne.
Waaw, Ismaïla, dikkaatal.
Toog gi président Sonko teg.
Waaw.
Bu président de la République toogee, kuy toog ci wetam? Président yi.
Waaw.
Su président yi jeexee, ko ci tegu? PM.
PM, waaw.
Mooy président yi ñu woo, buñ jeexee, PM moo ci tegu.
Ok, waaw.
CS bi damaa defee ne gars yi ñoo ko nattee nii.
Waaw.
Ñoo ko nattee nii. Image yii ngeen di teg, ñun yeyuñu. Sonko nag tey jàng naa xar kanamam lu ma neex. Gis naa man Sonko bi ma xamoon, man moom laa gisaat.
Mooy lan?
Mooy de ci biir nit am ci ñoom loo sox pare di reetaan, te yow li ngay ree, man mi amam xel xam naa ne ree ñoru la. Sa ree ji yaa ko moom, teeku. Ñii moom tooñ nañ la ba pare, dévier nañ la. Wax dëgg Yàlla, la may bañ a tudd def nañ la ko.
Kon caractère gi.
Waaw, nii moo, waaw, nii la, parce que li tax mu war a doon nii mooy yow su Mimi Touré bu dee envoyé spécial à la présidence, kan moo tax loolu mën a am?
Diomaye.
Président yi, waaw, de Diomaye la, Diomaye taxut itam yaa Moussa.
Waaw, noppi naa yeggale.
Diomaye taxut, dégg nga, bu ñu nee président de la République, Diomaye teg fee ñu koy woowee président de la République, kan moo tax maanaam du Ousmane Sonko?
Waaw.
Président yii nu woo nii teg leen fii ñu toog ñoom ñëpp, ku leen fi indi? Ousmane Sonko tax ñu mën fee ñëw.
Waaw.
Commémoration bi ñuy def ne dañ leen defal am musée, kan moo tax maanaam du Ousmane Sonko? Dégg nga, kon kii war na, ñoom war nañ ko jox cër, war nañ ko jox cër. Loolu mooy dëgg, mooy yoon, mooy dëgg, mooy yoon. Mais nag dañ dem ba àgg cim réew, ay nit di boy di ko attaqué, président bi def du ko yëgal, ñu nommé ay nit ñoo xam ne ay adversaire am lañ woon. Dégg nga, ñu ne lii rapport feeñ na, ñu jàpp Pape Malick Ndour, kenn mënut a fexe ba téye ko ci prison ba. Ay reddition des comptes, te Omar ibn Abdul Aziz bi nga xam ne day 2 at ak 10 weer ak 1 la gouverné, ñu ne développé na monde islamique bi. Keroog suur bi ñu ko falee, bi mu defee prestation de serment, salle bi mu ko doon defee, bi mu baree daf koo saisir, daf ko saisir, yóbbu ko trésor public. Salle bi laa wax de. Mi ngi mel ne mu toog ci sa plateau bi def koo pare ne ban bi actuellement defu fi dara. Man nag bu dee 5 at bu 5 at lañ koy soxla, wala man ba bu ma dee lañ koy soxla pour keneen toog fi, mais nañ ko jaay. Su ma dee loolu du garaaw, ngeen man ngeen ko luyee ndax am na ñu koy am, parce que nit ñi dañoo xiif. Matériel objet bu mën a jar nit lekk du fi am. Waaye doomi bàyyi ñi nga xam ne moom ay ministre lañ woon, ñoom ñëpp mu daal di dem ci seeni compte, décompté ko, yóbbu ko trésor public. Te ba tey Diomaye gisuñ ko mu dox ci loolu, gisuñ ko mu wax ci loolu.
Sëñ bi, image baa ngoog de.
Waaw, saa waay, image bii daal.
Waaw.
Même su xam nga ne ku xool xar kanamam gii, xam ne loolu war di wax yaras moom la def.
Waaw. Déet waay.
Yaras la def, daa yaras. Kii itam ku xool kanamam gii moom Sonko, xam ne foofu ahdabu min jami'i naas, xaadib la ma dafa mer, te nag moo yey mer.
Waaw. Xol bi neex.
Waaw, Sonko xel xolam munta neex. Xam nga ja nga so Diomaye ñaari problème la am la ci Sonko am.
Waaw, ay ci.
Mooy dafa ñàkk rakam, ñàkk dafa ñàkk rakam ci confiance, mais ñàkkaat rakam étatiquement. Sonko ak Diomaye politiquement, étatiquement, diggante boobu dafa am problème.
Nit mënu ko dindi, nit mënu koo dindi. Étatiquement dañoo am problème, te étatiquement sax moo tax politique bi am problème. Gis nga politique bi nii nii rek, ñoom mënu leen a boole. Xoolal Diomaye bu xëyoon ne ko man bàyyi naa Pastef, mais ñu gis ci doxalin ni mooy si lañ dëxalante woon, loolu ñu ngi wéy di ci nekk. Sonko problème mënul am. Étatiquement lañ am problème, maanaam ci nomination yi ni muy demee ak fonctionnement d'état bi ak li Sonko ne du ko yëg, muy si politique sécuritaire bi, moom ne yëgu ko, ak politique étrangère. Loolu du état. Loolu aussi, est-ce que un premier ministre amul droit pour yëg ko? Am na droit pour yëg ko, te moom nee na yëgu ko. Loolooy problème bi. Te Diomaye moo fexe ba Sonko du ko yëg, parce que moo bëggul Sonko yëg ko. Loolu humiliation la, humilier premier ministre.
Foofu sax dogguma la ci politique étrangère bi. Dafa am xew-xew gu am fan yi, Sonko jël ci position goo xam ne dafa mel ni Yàlla atte na ba moom sax mujj na dem. Mooy mbirum Guinée Bissau.
Waaw, parce que
Omar Embalo Sissoco. Kero bi Sonko jëlee kàddu, mu tombe ca vendredi ba, la mu wax, opposition bi ñaawlu ko ne incidence diplomatique lay indi. Mënoon na woon noppi, bàyyi ministre des affaires étrangères am jël kàddu, ndax moo yor kàddu diplomatie bi. Waaye Embalo finalement mujj na dem Congo Brazza ca Denis Sassou Nguesso.
léegi xam nga Xam nga nit ñi Ni ma ko jàngatee mooy Nit ñi dañoo def erreur.
Noo jàngatee position Sonko ak mbir yi ni mu demee, waaw. Embalo.
Nit ñi dañuy def erreur, erreur.
Erreur, waaw, mooy lan?
Erreur, yéen français na erreur ngeen di wax. Ñun moom Ñun erreur lañ xam ñun.
Waaw, erreur, waaw, njuumte. Mbàkke Bal.
Ñun erreur lañ xam ñoom.
Waaw.
Nit ñi dañuy def erreur.
Dossier boobu, waaw, yow.
Xam tax ñu def erreur?
Waaw.
Mooy ñun nit bu fekkee dañu ne assemblée, premier ministre dafay dem pour question d'actualité. Loolu doon actualité, ñu laaj ko ko, loolu amul droit tontu ci nag. Gars yi nañ leen waxtaan, assemblée bi moo sut li ngeen di wax nii. Moom question d'actualité la ñu wax ne chaque 3 mois premier ministre da ko war a def. Moom mu dem question d'actualité en tant que ay législature. Laaj ko ko ne ko lii ak lii ak lii bëggoon naa nga leeral ma. Léegi da cay noppi, su ko noppee wàcc loi, parce que moom loolu dafa war di wax, parce que mooy définir politique présidentielle. Moom en tant que premier ministre mooy chef des gouvernements. Gouvernement bépp la fa àndaloon, gouvernement bi ñu noon nangam la leen di laaj, lu ngeen ci wax, mu wax ci loolu. Moom nee na Embalo coup d'état bi moom luñ préparé dong la. Te effectivement mooy la amoon Gabon ci Ali Bongo, ci Omar Bongo. Mooy la fa amoon. Omar Bongo dem na ba ñàkk état bi, jox ko jarbaatam, tuddee ko coup d'état. Kii ba mu ñàkk état bi moom ab xaritam la ko jox boo xam ne ci 4 at, 4 at nit nan la ci mën a nekk général, jóge ci officier, sous officier, ci 4 ans nga doon ci ab général. Loolu yéen ñi nekk ay soldat di ma seetaan, xam ngeen li may wax. Wax ji la waxtaan wax dëgg ca la nag, waxtaan wax dëgg ca la. Mais loolu premier ministre bi man lu mel noonu képp man moo tax mu bëgg mu doon président de la république, ndax moom dafa donga daara. Buy wax moom li muy wax, li mu xalaat rek lay wax. Ab donga daara fini la. Léeg-léeg mu jël benn discours di ko discours, nga xam ne lii xalaate gaaye, waaye ci biir waxam buy rëcc di del di doon kam doonoon fi ne moom da koy bett. Buy rëcc di del di doon kam doonoon fi ne da koy bett. Doon kam doonoon mooy lu mu xalaat lay wax. Keroog bi mu ne Jomaay am nañ problème politique, xam naa ne ba mu génnee gaa yedd nañ ko, gaa yedd nañ ko, ndax loolu moom confirmation bi ku xool li biir politique Pastef di dox, maanaam bëgguñu woon loolu, bëgguñu woon loolu xew.